Ma daal di pat xanaa ba mu am 3 jours. Léegi man ak moom nag ñuy def rapport. Léegi nag ma daal
di laalante, xarit, bul tëbal line bi,
waaw. Waaw, ñuy laalante. Léegi ma bàyyi ba mu maccal ma ba ma daam. Léegi nag ma di ko maccal nag, seex ko affaire bi, seex Ablaye Ndiaye gi.
Waaw.
Léegi rek noonu rek daal di ko matt. Matt bu saf sap rek mu bëmax ma ni ma waaye yow yu sauvage yi kañ ko daan def, yi kañ ko daan def, daal di gedd. Li ma baax na, bëggatuma. Fekk ma daanu naa ba pare, ma réglé naa li may réglé. Ma daal dugg sama salle bi, sangu ba set, tëdd. Mu metti nag, xanaa affaire yi nag di metti une semaine bu ma ko laale bu ma sama affaire yi day metti. Ma di pattar, waxuma ko. Ba benn jour nag ba mu mat une semaine ñuy laalante waat. Léegi nag moom ma yëg si kawam, mu commencé naa ma ay yow kay du ma takk ñaareel, fi nga may yóbbu, fi nga may nangam. Man ko pourtant de ni nga ma sàppee, ni ma la sàppee, yow nu ko raw nga ma sàppee, waaye daf fekk ne da ngay góor may jigéen rek. Mu bëmax ma ni ma yaay imbécile. Ah, man de sa élément laa def naa lu rëy de.
Loo defati?
Man sama jëkkër day doxaan léegi.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Bi ma takkee taxu ko yàgg. Ndax ma avant mu may takk amul woon dara.
Waaw.
Léegi nag xanaa liñ naan Yàlla day dajale ñaari din ñu am mu nekk wërsëgam ak affaire yooyu noonu, mu takk ma rek ubbeeku. Léegi nag mu am buntu wërsëg ba may takk kenn bëgg ko woon, mu xasaw tilim. Ma jël sang ba mu set, defar ba mu normal. Tey fu mu toll xale jigéen ñi Commencé ko ndox ndax léegi commencé na yor.
Xol lay waxee.
Te léegi boo na am na ko ko toppatoo. Yaa ngi dégg? Léegi nag temps yi ndax moom kotom masu ko changé, ma dama xam kotom.
Waaw.
Léegi may yor téléphone am chaque jour. Benn jour ma gis ku tudd Zeyna, fu mu toll daal di ko envoyé message.
Zeyna, ñu ngi tudd sa tur fii, kaay jël sa wàll, waaw.
Waaw. Léegi après ma daal di ko xool, ma ni ko yow kii lim lay envoyé message noonu la bare, mu ngi kii sama xarit la, affaire yooyu noonu. Ma daal di jël commencement numéro bi, ma jël numéro bi, commencement numéro bi laa jël jàpp ko. Yaa ngi dégg? Léegi ma daal di continuer, tooguñu si dara, sama jëkkër changé loolu code téléphone. Ma di ko laaj, mun ma yow da ngaa sob, léegi da ngay jël sama téléphone di vérifier. Léegi nag ma daal di nekk ci suuf, xam nga man sama waañ ci suuf la nekk.
Waaw.
Di togg, sama jëkkër di sangu, xamul woon nag dinaa yéeg balaa muy pare, mu daal jël téléphone bi jox ko sama doom bi muy jouer.
Waaw.
Léegi bi muy jouer, ma daal di ñëw ni ko jox ma al ma téléphone balaa sa papa di génn. Ma daal di xool, tapé Zeyna, newutu ci. Après ma tapé commencement numéro, mu def ci service Senelec ci numéro xale bu jigéen bi. Xoola, ma daal tapé, daal di dugg, ma gis service Senelec, ma ne ah kon kii mën lay def loo. Ma daal di dugg, daal di xool lire ay message yi, mu naan ko man sama jabar daf ma commencé sàppeek affaire yoon te ko muy doxaan tamit.
Waxoo lii, kii mooy doomaram.
Ndëkkate boo xamante ne te gis nga maa nekk noonu sama profil.
Gis naa la nga Ma sama élément luy loolu yow.
24 ans laa am. 24 ans laa am, muy doxaan ndëkkate boo xamante ni si kenn xamul lu muy niroo. Yow xoolal, ma daal di kii, mu daal di ko man sama jabar daf ma commencé sàppeek léegi yow daal da nga ma soof ak affaire yooyu noonu fi nga ma yóbbu léegi yow doo yaa Waaw.
Dina toroxal ci message yi. Muy
Waaw, ma daal di jël message yëpp transféré ko sama téléphone, supprimé yëpp, daal daw wàccaat ci suuf. Mu daal di ñëw ni ma yow da ngaa yéegoon si kaw ki ma déggoo muy waxanteeg papa kanam. Man ko moo yéegu ma de, man ko i sànq de sama jànk bi yéegoon, est-ce que du moo mun naa kon baax na. Ma daal di pat xanaa ba mu am 3 jours. Léegi man ak moom nag ñuy def rapport. Léegi nag ma daal di bàyyi ba mu maccal.
Ngeen di laalante, xarit, bul tëbal line bi, waaw.
Waaw, ñuy Waaw, ñuy laalante. Léegi ma bàyyi ba mu maccal ma ba ma daam. Léegi nag ma di ko maccal nag, seex ko affaire bi, seex Ablaye Ndiaye gi.
Waaw.
Léegi rek noonu rek daal di ko matt matt bu saf sap rek mu bëmax ma ni ma waaye yow yu sauvage yi kañ ko daan def, yi kañ ko daan def, daal di gedd. Li ma baax na, bëggatuma. Fekk ma daanu naa ba pare, ma réglé naa li may réglé. Ma daal dugg sama salle bi, sangu ba set, tëdd. Mu metti nag, xanaa affaire yi nag di metti une semaine bu ma ko laale bu ma sama affaire yi day metti. Ma di pattar, waxuma ko. Ba benn jour nag ba mu mat une semaine ñuy laalante waat. Léegi nag moom ma yëg si kawam, mu commencé naa ma ay yow kay du ma takk ñaareel, fi nga may yóbbu, fi nga may nangam. Man ko pourtant de ni nga ma sàppee, ni ma la sàppee, yow nu ko raw nga ma sàppee, waaye daf fekk ne da ngay góor may jigéen rek. Mu bëmax ma ni ma yaay imbécile, kon yow lii nga gis sama téléphone moo tax nga màtt ma. Man ko xam nga bee paase dama laa màtt. Man ko bii di ñëw mu maa man ko sax Ablaye Ndiaye gi laay war a man ko yow wuyu woo, wuyu lu woo. Man ko yow dinaa la ba nga amul dara, kenn bëggu la woon, kenn bëggu la woon, ndax man tamit mënu ma muñ.
Bandi baa
Ay doomeeraam lañu, dañuy doxaan pour neexal seen gel yi, fekk du loolu. Ñoom seen jabar yi fi mu leen di yóbbu sax seen gel yóbbu leen ko fa, mais lu leen ump moom moo leen sonal.
Yenn saa yi sax comme ni nga ko waxee de, te yow da ngaa féroce, parce que comme ni nga ko waxee, yenn saa yi ñoom dañ ñuy sàppi sax ñu toog.
Nan laa ko waxee, moom laa ko man ko da ngay
Da ngeen ñuy sàppi sax ñu toog di leen muñal.
Man ka tey bu daganoon man ko bu daganoon dinaa dem wuti ko feneen, ndax yow tamit sàppi nga ma, ndax chaque jour ci yow laay ne. Léegi nag mu daal ma
Chaque jour ma lekk ceebu jën te teewul maa ngi toog di ko muñaale. Yaay doomu naa.
Lii moo taxoon keroog nga matt ma. Lii moo taxoon man nga xoolal ci matt laa yem keroog bu ma man ko beneen yoon dama lay war a sa Ablaye Ndiaye gi laay lekk.
Mu daal di xulli bët ji nag, commencé ragal nag. Man ko yow xamoo ma sax, xamoo su ko dugg moom. Man xanaa kat dëmm lañ ma may. Man koy may dëmm, man koy xamoo man dëmm nga takk yow. Man koy wuyu woo, da ngay waaj a wuyu.
Waaw, day bandi bandi, waaye bandi.
Waaye nag dugg naa ci lu ma xamul boobu ba tey nag day lànk na laal affaire yi, nee na dama koy lekk. Bu ma ko jegee mun ma bàyyi ma, comme que yow moom nee nga danga koy lekk, man doo ko lekk yàq sama àdduna.
Jigéen bu bandi Jigéen bu bandi wuyul. Ñàkk xorom.
Man de Xoolal
Seen nawle yaa ngi nii di bandi, seen nawle yaa ngi nii di fulla.
ay Doomeeraam lañu.
Billaay.
Di fa ndëgg ma yow amoo dara, ma takk la, sa wërsëg ubbi ko, tey ñëpp wut si la, nga ni yéey yaay da nga yàq sama der. Ma ni ko doo ko fi yàq. Boobaak léegi man la dafa yaru na, xaw ma ragale xel, nangootul dem, nangootul dikk naa ma léegi bu ma màttati, bu def dara Ablaye Ndiaye. Léegi man bàyyi naa doxaan, dootuma dem fenn, naa changé sama code. Man tama yooyu yëpp taxuma kii rek la wala rek ma warax te fase moom doo ma ko def, ndax ba dul dara maa fi nekkoon. Man ka rek la rek wala ma warax ko. Boobaak léegi nag daf may daw, dafa yaru nag léegi.
Kii boo xoolee sax xam ne Fànk la.
Léegi tontootuma, waxatuma dara. Mais doomeeraam la, day doomeeraam kay, mu gën ko doomeeraam.
Merci Collé.
Imbécile boo xamante ne si yow fu mu toll ba maa koy dugg ci douche bi, maay sang ay karo pokotaana, maa koy wat karo cokka, maa koy wat.
Yow daal
Bu ma joxee xaalisam, yére fu mu rafete ma jënd indil ko, ndax sama dërëm defuma ko ci moom.
Ca dëgg
Damay liggéey, mais sama dërëm dew ma ko ci moom. Damay gis yére bu rafet ma jënd, ñëw ni ko jëndal naa la lii, mu jox ma sama xaalis.
Dëgg la.
Ndax ay doomeeraam lañu, mayuma kenn dërëm.
Yaa ngi koy toppatoo Si noonu la, noonu la.
Maa ngi koy toppatoo, lekk ba suur, wane yàlla lu ma liggéey liggéey du tee maa koy tegal añ, maa koy tegal reer, maa koy tegal ndékki.
Baa
Doore dem liggéey ba pare muy doomeraam naan dama koo sàppi di di duul te moom sàppi ma ko, ndax moom ñaar fan ñett bu nekk mu laaj ma aana di man ak moom ma yuxuloo ko neex muy duul.
Bàyyi ko rek. Day duul de loolu xoolal sàppi woo ko de. Xarit sàppi woo ko de Pour neexal kële la rek, pour neexal gel ba rek muy duul rek.
Te kee nëkkate boo xamante ne si leeram man kee moo mag aller retour ki ma gis ci photo bi, kooku du gore, mag la.
Est-ce que précoce rek?
Kooku ko mais nag dama genre am nag, wax dëgg yàlla moom même bu nekkee précoce tamit du man ak moom yemuñu nag.
Yow góor ñi seexlu wuñu yooyu.
Maa ko gën a jonga ma.
Yow góor ñi seexlu wuñu yooyu.
Mais imbécile la. Man moom fi mu ne xale bi jigéen bi numéro am naa ko, mais man sama yoon newu ci moom. Woo ma ko di manqué sama bopp ak di wàcceer sama bopp.
Ah déedéet loolu moom déedéet Waaw, comme sama wàttim nga.
Loolu du ma ko def.
Ñun du ñu ñàkkal suñu fayda.
Man yu manqué yooyu du ma ko def. Xale yu jigéen bi xam naa ko, xam naa fi mu dëkk. Sama xarit am naa, waaw, am naa xarit boo xamante ni sa kooba la, moo ma lijjanti ba xam fu mu dëkk. Dem naa ba xam xalaat sama xarit boobu nag moo ne ko yow danga maa neex affaire yooyu noonu, moom lay dégganteel. Ñoom ñaar nee naa ay xarit lañ, mu naan ko ki may doxaan nee na jabar jeeg nangam sangam. Message bu mu envoyé ko, kooku envoyé ma ko, ma téye sama téléphone.
Jërëjëf kon.
Doomee raamewul.
Merci.
Day door a commencé.
Yow de ñam nga. Yow moom xaw ma kan de waaye ñam.
Buy takk Buy takk nag moom na indi takk ci kër gi, man ak moom ñu wujju lu neex, mais du doxaan di yàq sama der. Bu koy def may won na Ablaye Ndiaye gi.
Eh.
Dama koy warax wuyuwul.
Dégg na Dégg na la, dégg na la.
Àddunaam laay yàq. Mu nga xam naa danga ma dégg sa live moom, xale bi jigéen day topp sa live, man sama jëkkër day topp sa live.
Xam naa loolu, sa message bu mujj bi xam naa ne sa jëkkër a ko moom. Dégg na la, jërëjëf kii.
Waaw, d'accord, ciao ciao.
Man daal dama am kaa ba nga xamante ne maay bés Maay bés maa doon génn benn waay.
Waaw. Waaw.
Maa ngi moom nag yàgg na, yàgg na trop. Léegi daal waa ji la bett ak sama meilleur ami boo xam ne maa moom ñooy ànd bu dégg bëccëg.
Waaw.
Depuis ba ñu bara sama xarit boobu, depuis ba ñu xamee je suis sage ba tey daal ñooy ànd.
Petit ba grand.
Waaw, petit ba grand. Yow daal ma bett leen, ku nekk daal na la sa yaay juree, noonu laa leen bettee maay bett.
Ñu def tuunu neen, foo leen bettee noonu?
Dama ñëw gis leen, ñu xool ma nii ñoom ñaar nii ba ma xoolante ku nekk ñu këf sër bi sama pour muuru, ma xëcc sër bi si ñoom ne la ah kon yéen nii la génn abal leen, génn abal leen abal bu rafet toog. Léegi sama copain boobu noonu xaritam dafa nekk extérieur, léegi xaritam bi dafa waroon na ñëw ci même jour. Yaa ngi comprendre?
Bu baax. Abonnement yi bëri na.
May bisi ma may sama
Continuer leen, c'est trop bien, continuer leen. Oh, j'adore voir des abonnements ay ñoom Chacha ji jël leen, jël leen, c'est bien. Waa ñëwal xarit.
May bisi ma may sama revanche bu amul fenn may bisi.
Loo def?
May bisi xarit. Waaw kay, xarit bi daa ñëw, xaritam bi dafa ñëw, extérieur la jóge. Léegi xam nga man chrétien laa. Moom xale bu góor bi ma doon génnal musulman la. Léegi xaritam bi chrétien la tamit.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Léegi xaritam bi dafa ñëw, xarit bi Casamance la war a Casamance la war a dem. Léegi ñoom ñaar ñu joxante RV pour dem Saly, ñu nekk fi une semaine en attendant muy dem Casamance ci maamam. Xoola maay bisi Ma woo ko téléphone. Moom bi ma ñibbee ba guddi gi damaa woo waa ji téléphone, mu commencé di expliquer, waaw def na ni def, ma ne ko amul benn problème, man kay baal naa la, xam naa ni teyoo ko affaire yooyu. Bu daa de waa damaa bëggoon sañu daje Sali, sama xarit bi ñëw na. Ma ne ko koy uti Sali, damaa bëggoon nga toog fii bu ginnaaw subaa ñu gisee. Mu ne waa. Maay bisi mu toog ngoon ma sañse lu neex dem Sali. Daje fa ak waaja. Xam naa waaji, waaye waaji xam ma parce que moom daan dama woon photo. Ba daje fa ak waaja maay bisi. Muy dugg may génn. Mu sëgg ci téléphone ma ñëw tël-tëllu ko maay bisi. Daanu noonu mu ne ma sama sa affaire yooyu rek du garaaw noo tudd, ma wax ko man moom mu wax ma turam ñu jàmm sante affaire yooyu. Maay bisi toog waxtaan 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 ba dem néegam. Tëdduñu nag waaye may naa ko ay macc yu neex rek waaye tëdduñu ma macc naa maccal naa ko ba waaji daanu. Ñu toog ba landi ba waaji war a ñibbi Casamance, man ko sama xarit bi de daf maa dóor ci xeer yi, nee na ma ñëwul, dafa war a lem liggéey affaire yooyu. Ma ne ko ah, ma ne waa, mu ne waa. Fekk nag waa ji expliqué woon naa ko sama copain bi li ma def affaire yooyu yëpp maa besi bu buggee ba ñu àgg ba maa ko Dakar laa dëkk. Waa ji yóbbu ma ba Dakar. Yaa ngi comprendre? Ma wàcc may war a wax waa ji génne xaalis di ma jox.
Cinéma.
Maay besi ma ñëppati sama bopp, ñëppati yu am jom, jooy fa jooy yu amul fenn. Ma ne ko yow lu tax nga may jox xaalis? Day man man waaw ñooñu laa moo tax nga may jox xaalis affaire yooyu. Mu ne déedéet du loolu, ma dama am habitude boobu waaye du question dama lay lii affaire yooyu. May jooy ma noonu noppi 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 loo ko foofu ba ma noppi may besi. Ma ne ko xaalis bi moom duma ko jël.
Ma chérie, ñi ne ah déggu leen comprendre leen.
Waaw moo tax après nag.
Ma chérie, sa haut-parleur bi moo tax, je suis désolée. Est-ce que doo àbb téléphone nga woowaat ma? Àbbal téléphone nga woowaat ma. Allo?
Allo, waaw.
Oui.
Amul benn problème. Léegi mun ma léegi kon faaw ñu def pause man ak yow ndaxte problème yi mooy bëgg a bëri affaire yooyu daal. Te man daf ma amal njariñ trop. Macha Allah, daf may def.
3 euros 1900 2000 daal, 2000 la abonnement bi, 2000 la, 2000. Ma sonal. Ñëwal ma chérie. Waa ma chérie, il faut nga commencer waat début bi parce que comprendre ma de.
Ah ok, dama nekk ak sama copain mais dafa am jabar.
Waaw.
Léegi nag weekend bi passé ma woo ko, nekk dafa bàyyi téléphone am si saalam. Jabar ji gis appel bi WhatsApp. Mun ko yow Kañ la la jigéen daan woo ba surtout ma WhatsApp, ndax yow ñi ngay liggéeyal ñëpp jigéen ñi xam naa leen.
Tey mu dee.
Waa affaire yooyu daal indi ko ay détails. Après mu bind ma ni ma sama jabar moo gis sa appel. Après lundi bi mu liggéeyi ñu waxtaan si, mun ma ah, amul problème daal, après dinaa xool nu ma koy gérer. Mardi mu message daal mu ne ma il faut ñu def pause man ak yow ndaxte affaire yi problème bi dafa gën a aggravé daal. Te man daf ma amal njariñ, lu ma bëgg daf ma koy defaral. Léegi nag may laaj conseil nag ba xam jar na man ma jàpp si wala ma bàyyi.
Ma chérie. Lan moo tax nga bëgg a jàpp nga bëgg a bàyyi? Parce que moom da comme jabar ji daf ko découvrir ko te affaire bi dafa empirer, cela veut dire mu ngi commencé di am ak jabar ji problème. Moom dafa bëgg a rocceeku ci relation bi wala c'est comment?
Non, dañu pour ñu pause tuuti ba jabar ji xaw a fàtte tuuti affaire yooyu, voilà.
Calmé wu.
Waaw.
Léegi est-ce que laaj nga ko ba xam bu ngeen posé dafay continuer di la financer wala?
Waa ji baaraam ma lu neex jékki-jékki rek aj sama ñaari tànk yi si kaw di ma ci xaal di ma ci xaal. Oh maa besti loolu wuu maa koy doog a
Xarit kaa yi privé la war a dem de, li ngay nettali daas na de. Ah, doxalal. Ah Merci mon amour.
Billaay, xoolal.
Ah là je reviens.
Waa ji di ma ci xaal. Waa ji di ma ci xaal di ma ci xaal.
Attends, je Merci. Waa.
Di ma ci xaal lu neex. Maay besti waa ji dafa maccal xaal maccal xaal lekkal xaal lekkal xaal xoolal. Jee ah di ko saraxu ngir ñu soqante.
Ndax boobu sa yaram tàng na.
Dafa am benn copain boo doon génnal. Def nañ 2 ans man ak moom. Mais nag dafa mënul lal bi, dafa agressif si kaw lal bi trop. Nag par la suite dafa am keneen ku ma doon génnalaat koo xam ne dañu xamante ni rek par hasard.
Dafa doon andil benn, dafa doon livrer benn colis. Ah, ma gis ko, waa ji xaw ma neex, moom tamit soofu ma ko. Léegi si la ma yow mën naa garder sa numéro? Ma ni ko waa, amul benn problème. Après mu woo ma, ñuy waxtaan di waxtaan. Léegi par la suite waa ji mooy ki ma mujjee gisanteel noonu. Dafa feebaroon, ñëw fii, nekk fii Dakar. Léegi ma demoon seeti ji ko. Bi may dem nag seeti ko, billahi may besti, dew ma woon pour sekk ak moom dara, wax fa dëgg Yàlla. Mais daal bi ma demee, waa ji ku duula commencé di ma raay, di ma fóot, mais boobu fekk nañu commencé génn nag moom. Allo?
Maa ngi lay dégg de, xarit.
Léegi fekk na ñu commencé génn, bi may dem di ko seeti ji. Léegi ñu dem toog waxtaan, mu commencé di ma raay, di ma fóot. Ma ne ko non, arrêté. Bi mu commencé di ma fóot, ma wax ba ko arrêté, mais bi ma bëggee summi, ma ne ko non, arrêté, ñëw ma fi pour ñu sekk man ak dara, pour ñu soqante daal. Léegi mu ne waa d'accord, garaawul. Léegi si lay continuer teg ko may besti di flirter, di flirter, mais xale bu góor bi dafa mën, wax fa dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw, dafa mën.
Bébé, je peux avoir le truc là, je suis en train de mourir là. Waaw, ñëwal.
Léegi dafa mën moom, wax fa dëgg Yàlla dafa mën.
Waaw.
Commencé su xoolal may besti, pour te dire vrai, bi mu commencé ñuy flirter noonu, dem na ba jàpp ma ci point daal. Mais man maa sumeegul sama bopp. Man maa doon bañ au début pour ñu soqante, mais man maa sumeegul sama bopp. Yaa ngi dégg?
Yow Yàlla.
Man maa dem ba sumeegul sama bopp, man maa sumeeku. Def taatu neen, tuuru neen.
Moom fekk defoon na Tuunu neen wala moom defagul woon tuunu neen?
Donc moom sumi woon na sous-vêtement bu mu soloon, dese caleçon rek.
Eh?
Waaw.
Mbaa awra, mbaa kaljon tooñ na ay awra rek.
Laa ilaha illallah. My bestie.
Tu m'intéresses. Tu m'intéresses. Chérie. Vas-y, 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 vas-y.
My bestie.
Kii naan kaa dégg nga yoro waa.
My bestie, sama ne yar leen.
Lu tax ñi yaru ñëwat moom yow kay na neex rek.
Léegi my bestie, waa ji may na ñetti gëm ak lankal.
Ñetti ngëm ak bopp bu yëndu di xool fu muy dugg.
Billaay, di yërndu nii nga koy gis.
Waaw.
My bestie, waa ji, man maa sumeekul sama bopp. Waa ji di ma baaraam lu neex.
Ay ay ay, yow yaa ngi ci live privé bi wala nekkoo fa?
Dama message ke nu ba sonn, my bestie.
Maa xalaa uti leen carte bancaire ngeen ne yéen association bëgg lu yomb ngeen bëgg a bokk kay na neex.
Billaay, aw ma carte bancaire. Bi ay yow nu may def man, billaay dama message nu ba sonn, my bestie.
Continue.
Léegi waa ji baaraam ma lu neex, jikki-jikki rek aj sama ñaari tànk yi si kaw, di ma ci xaal, di ma ci xaal. Oh my bestie, loolu wuu maa koy doog a dund.
Xarit kaa yi Privé la war a dem de, li ngay nettali daas na de. Ah, doxalal. Ah, merci mon amour.
Billaay, xoolal.
Ah là je reviens.
Waa ji di ma ci xaal. Waa ji di ma ci xaal, di ma ci xaal.
Attends, je Merci. Waa.
Di ma ci xaal lu neex. My bestie, waa ji dafa maccal xaal, maccal xaal, lekkal xaal, lekkal xaal, xoolal. Jee ah di ko saraxu ngir ju soqante.
Ndax boobu sa yaram tàng na.
Jër jër kay, te xoolal dama bañoon.
Kaa yi ci live privé bi laa ko bëgg waay. Mbaa am ngeen façon kaa yi ci privé bi rek. Baax na daal. 16 heures jot na, ñu ngi ma naan 16 heures, 16 heures, 16 heures. Def leen ndànk kaa bi foog mu jeex nag.
Waa nañ bàyyi ba àggali ba pare.
Ah, ngeen baadoo.
Bàyyi ma jeexal nag. Lii soxor nañ de.
Ñëwal.
Ah, waa géttu bay si lañ bokk.
Fekk moo war a wax de moom.
My bestie, waa ji xoolal, man maa mujjee di ko saraxu ngir mu soq ba, billaahi. Te commencement bi dama bañoon bu jëm ko jëm su ma ne ko non, ay soqante moom comme ñu ngi soogee gisante, bàyyil noonu rek. Waaye li ci garaaw mooy waa ji deful woon kawas, my bestie.
Ah.
Solul woon kawas.
Léegi nag?
Ah, my bestie, jantaal maa fa jógee ñëw teg si 3 jours war a gis samay règle, règle làkk ne du ñëw. My bestie, dugg naa fu de, règle yi ne moom ak
Non, pas collé collé pause.
Oui.
Collé kon waa ji jot naa ñam, même gis nga ne waa ji amul xooñ, mën na lu ne.
Ah, bañ a ñam.
Besti, loolu duma ko ñibbee, xalaatuma ko pour lan? Ah, pourquoi
Déggoo ko làmmiñam gu rëy gi de. Ah waa, kon yees ñëwal.
Ma jox ko waa ji soq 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 ba xolam sedd. Waa ji da xolam dafa tee na ma nu ne. My bestie, waa ji côté bu ne dëpp na ba fa foo xalaat rek. Billaay waaju man ah diggam déggal ko. Mais my bestie, léegi nag après loolu, my bestie, dama ëmb.
Dangaa ëmb kay, yow kay ëmboo ëmboo ndànk sax, dangaa ëmb ba sa yaxu bunaanees bi, ba sa ndunkurunk gi nga ëmb ak.
Billaay.
Duma la ne ba sa doq yi de, sa ndunkurunk bi sax dang ëmb baa nga fa. Luy loolu?
Billaay yow xoolal, man jóge naa fa, xam naa ni waa ji daanu na sama kaw. Wax fa dëmb bi juñu ma ko waa ji bu doon sokkanteel sama beneen far bu tooy bu yambar bi. Kooku laa dem jiiñ ko, my bestie.
Pardon?
Keneen ki beneen waay bu tooy bi mooy ki ma xamanteel, ki ma génnal 2 ans. Allo?
Kolle, Kolle, waa Kolle, lii mooy lan?
Ah, my bestie, déglu ma rek ba ma pare yow tamit nag. Xam nga ki ma doon sokkanteel, digga baax na et tout, mais yorul, mënulu ma dara la mu mënulul. Simple livreur la rek, xam nga mooy loolu. Kooku su ma ko jeejee ëmb tamit damay sonal sama bopp.
Ah.
Léegi nag keneen beneen waay bi laa dem jiit ko, mais kooku dafa yor, kooku chaque mois dafa may boo kooku salaire la ma amee, salaire.
Kon cela veut dire moom tamit danga doon laalanteeg moom.
Bon, laalante ay laalante yi rek doon bañ mooy bañ a jox xaalis rek, mais dootu doon ma sax yëg plaisir parce que dafa mënul daal, dafa agressif si kaw lal bi.
J'aime abonnement yi, jël leen, jël leen, jël leen, on va partir, jël leen ñu ànd dem. Jël leen gaaw abonnement yi balaa vol bi di décoller. Je vais couper ici et partir en privé. Xarit.
Waaw.
Yow Yow ma chérie, yow dangaa war a toog ma dem ak yow ci privé bi parce que dafa am fu ma war a dugg ak yow.
Allo? Mais man mënuma abonné, message naa noo ba sonn.
Non, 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 doo abonné, da ngay toog fii may wax ak yow, mais privé laa jëm. Li may wax dama bëgg que waa privé dégg ko parce que dama bëgg nga wax ma waa ji mën gi mu mën noonu, mënuma fi dugg ak yow fii.
Mën na de, waa ji mën na de.
Xaaral, dama bëgg nga wax ma waa ji nu mu mënee, fu mu la yóbbu, nu mu def. Te loolu bu ma la koy laaj dama bëgg a nekk en privé ak yow, xam nga.
Billaay ma dindi allo sapeur bi sax maa ngi bëgg a dee.
Nga dindi allo sapeur bi, ma changé la sa voix, xanaa neex.
Waa billaay yow.
Bul coupé de, bàyyil ma coupé lii léegi ma ñëw privé.
Ça va, ci loo ne?
Ça va, alhamdulilah. 16 heures la, 16 heures ci kanam nii, 15 heures 23 moo jot, 16 heures incha Allah ñu dem privé. Maa ngi si jàmm, alhamdulilah, ma chérie.
Maa bis ni mbaa xam nga ne yaa ngi defar sama néegu sëy.
Et dégg lii laa bëgg a dégg nag, luy loolu yow?
Yaa ngi defar sama néegu sëy bu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Maa bis daal man sama jëkkër day ñëw tëdd rek nelaw.
Ah.
Mais ba ma la commencé suivre ba léegi.
Waa.
Dama koy kawalaase rek.
Noo koy def, xarit?
Laa ilaaha illallaah, xam nga moom nag malaaka sàkku ko, Yàllaa ko defaral boppam.
Déggal loolu te daa jël temps mbaadu.
Mu yor ñeenti ngëb ak xaaj.
Ah.
Mu yor ñeenti ngëb ak xaaj.
Non, ma chérie, pause. Non, non, je pense que ne dégguma, dafa mel ni danga maa ne sa jëkkër ñeenti ngëb ak xaaj, waxoo sax boobu yëndu ak xaaj.
Déggoo li ma la wax, dama ne la malaaka defaru ko, Yàllaa ko defaral boppam.
Kii kay jour ba ko Yàlla di defar férié la woon. Pardon?
Waa, dafa nekkoon ci weeru férié, xam nga kenn liggéey wutoon.
Wóor na kii maye.
Waaw, mu yor ñeent ak ngëb ak bopp bu yundu.
Déedéet, digg bi kay du bopp bu yëndu, loo koy digg la, digg ak bopp bu yëndu du benn de, Collé. Ñeent ak ngëb. Te Collé yaa ngi dëkk loolu, yaa ngi dëkk loolu.
Maa ngi koy doggali de, bu ma fekkee léegi ma lay seetaan sa day fay connexion.
Déedéet, dama ne ñeent neel ma tiijaan moom di naan yaay moom.